Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Ba tey mbokk yi, di ànd ak yéen rek ci li nga xamante ni moo di Sénégal Buzz 221. Maa ngi ak suma frère Bamba, sénégalais nag xam ko bu baax ci digganteem ak Siteu, moom tarkindaa bi. Ahmadou.
Waaw.
Ahmadou, bëgg naa la bu baax. Waaye ma baal rek nga nuyoog mbokk internetu Sénégal Buzz yi. Maa ngi lay siyaare, Bamba.
Ñu ngi ziar.
Waaw, naka làmb ji?
Ah, làmb ji neex rek. Ba Sëñ Tuuba, neex rek.
Neex.
Waaw, trop sax.
Naka ngeen dundee làmb ji? Lu tax nga ne làmb ji neex, Bamba?
Kon xanaa kontaan. Kontaan trop ba Sëñ Tuuba.
Ci lan nga kontaan? Di Siteu tuus wala li Siteu mobilisé wala li Siteu bëre?
Ci lépp, ci lépp, lu mu bëree, lu mu tuus ak lu mu lépp, ba Sëñ Tuuba Mbàkke. Ndax daal ni ko gars yi foogee woon moom la amut. Ndax dama yaakaar booy ba mu doole te booy dafa ñëw liggéey wàcc combat ba ay mboqam waa jàmm nga ñëpp. Te ñu dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Laa dëgg war na taxaw bëre. Waaye laa dëgg bëriwul benn yoon. Bëriwul. Bëriwul, dafa bëri woon ko jël naam. Laa dëgg bëri woon bu na seen na gis lu garaaw. Barki maam Serap Fall. Bilaa walaay.
La moo tax ngeen ne?
Ñu mbër na noor. Ñu ne yor mbër xam ko ne àndal. Ñu si da nga xam yaakaar topp. Bi ñu bëri mbapat ba léegi ñu si ginnaawam. Te ñun ku ñuy àndal nga xam bu baax a baax a baax a baax. Man combat bi mosuma dem pression combat bi nii. Combat yéen si yi ma doon tiitee dama soo amee pression combat bi non non. Saa yi mu tëddee may nelaw ba yendoo.
La moo tax amoo pression ci combat bi te ñëpp joxoon Lac de Guiers favori ne bu jàppee Siteu da koy daan?
Non, déggoo la gars yi waxoon nee na lamb ji ñoo xamul Siteu lay jaaxal. Ñoo xamul Siteu ñoom lay jaaxal, waaye ñun jël jàmm gën ah ñun duñu jaaxal.
Lu tax du leen jaaxal?
Siteu daan Lac de Guiers du ma bett. Waaye Lac de Guiers daan Siteu moo may bett. Lac de Guiers daan Siteu moo may bett man, mooy mbégte si man. Waaye Siteu daan Lac de Guiers loolu moom mos a bett. Wala si waaw. Ma moom confiance ma lamb ji ma seen confiance bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa Siteu boo jàppee lamb ji jeex. Waaye Lac de Guiers bëriwul. Bu taxawoon Siteu boo jàppee lamb ji jeex, waaye taxawul.
Yan jafe-jafe nga gis ni démb Siteu am na ko ci làmb ji?
Benn jafe-jafe?
Waaw.
Xanaa benn jafe-jafe gis moo si lamb.
Parce que ñu bëri dañoo gis ni Lac de Guiers daf ko sàcc doole, moo tax Siteu mënul lu bëri ci moom.
Non, Lac de Guiers poids la ko sàcc, sàcc ko doole de, poids. Poids, poids, poids la ko sàcc. Bu dee doole Siteu ko bu doole. Ndax Lac de Guiers fu mu egg Siteu bu dem beneen mbër dafa egg, combat bi jeex na. Benn instant Siteu mi ngi suuf, Lac de Guiers mi ngi ci kaw. Ba Siteu ba mu woon doole lamb ji ba li jeex na. Waaw, foofu doole moo fa génne. Te ñu nañ sant Yàlla bu baax, sant sa Sidi Mbacke tamit, borom alxuraan, borom jàmm gën, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nañ ñaan yi, gis nañ ñaan yëpp egsi na. Sa Sidi yal na ko fi Yàlla bàyyi, may ko wér ak gudd fan ak tala fekkee.
Mais Lac de Guiers dafa jàpp ni dafa duma Siteu ndax yóbbu na ko ardo ñaari yoon.
Duma daanaka fu mu duma ba Siteu lu ne ardo noonu loolu ma dama jàng ndax duma. Lac de Guiers duma wul kenn. Lac de Guiers duma wul kenn, bu yaakaar ne waaw duma day nax boppam. Siteu moom lu mu ko def? Siteu nan la def Lac de Guiers? Siteu dóoru ko. Ah da bu wax duma, bu wax duma, ñun bëri nañ am xam ku ne àndal. Ñu Siteu xam nu ngay conseillé, ah na yokk entraînement yi baax a baax a baax. Surat tànk yi, xool mbooloo mu si ginnaawam. Siteu na xool mbooloo bu si ginnaaw bu baax, xool booy yi tamit. Gars yi sonn si moom bu baax a baax. Man lamb ji nii amul lu ma si daju. Lamb ji amul lu ma si daju laa wax.
Ndeysaan.
Parce que Seydina Muhammad, képp ku ma xam muy nitu Yàlla rek si ma woo naa la si lamb ji. Nga defal ma say ñaan, xoolal ma lamb ji lépp. Man lamb ji man ma ci fere, man mun ma la xa wax. Man ma teg jeexal.
Lamb ji ma see teg jeexal rek Seydina Muhammad. Bilaa walaay.
Da nga see teg jeexal.
Ma see teg jeexal tàkk. Tàkk laa wax.
Ndeysaan.
Maa tuur compte bi. Compte bi ma ko tuur, ma ko daj.
Yaa.
Teg je ma ko daj compte bi. Sama compte ma ko vidé.
Ndeysaan.
Ba mu set. Na lamb Siteu bii. Mu ne Sëñ Tuubaa man moom laa topp.
Waaw.
Topp ma beneen mbër. Comme sa mbër na nga téye.
Sa digganteeg Siteu, lan ngeen séq, fan ngeen jaar?
Kooku borom baax la, taalibe la. Ko dama bokk lépp. Dama bokk jàmm gën, bokk Sëñ Tuubaa. Siteu ba bëgg Sëñ Tuubaa. Ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg naa la. Siteu mooy borom dëkk bi. Waaw, man maay monument bi. Monument jàmm gën boo déggee mu ngi ni toog. Man maay monument jàmm gën. Kooku Siteu moo ko tuddee. Siteu borom dëkk bi moo ko tuddee, moo ko xool ba mu neex ma. Ni ma cey Bamba. Ni ma yow monument nga jàmm gën. Man nangu ko loolu. Xam ne monument laa. Ba Sëñ Tuubaa.
Pare ngeen ci ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers. Ma dégg démb ñu bëri di tudd ay tur. Ma laaj la Bamba, fan ngeen bëgg a jëm?
Kon Balla Gaye.
Ah.
Balla Gaye.
Balla Gaye, kon yàggaaye bokk wax.
Non, yow ay ree nga ma def sax. Yow ay ree nga ma def.
Waay Bamba, noota waay Bamba.
Ba Sëñ Tuubaa, ay ree nga ma def.
Mais gars yi nee nañ mënoo leen ci Lac de Guiers dara, est-ce que Balla Gaye du métti ci yéen?
Xam nga lan la, Balla Gaye day bëre, Siteu day bëre. Combat boobu poste di day am, day am daanu. Te si ñaari bëre kam dajante, lamb ju neex lay doon. Lamb ju neex bu ñëpp di coow. Bu dee bëre, Balla Gaye daa ko ma bëre, ëpp ma social, ëpp ma doole. Man xale laa, xale bu ndaw laa yor. Gëm ko nag, wóolu ko nag. Xam Siteu mooy kan. Wóor na Sëñ Tuubaa. Man bëri laa yor de. Man ñi may ànd waxoon naa ne ko, nee naa man Siteu àdduna tey na ngay jàpp, tey na ngay bàyyi. Jaay naa Bamba ndax di génne fa lay Siteu fa la jàpp daan laa di génn. Ma ne wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke, bu Siteu jàppee di nga xam naa du dara. Yaa ab ponkal magum jëmb na nga xay jàppee mu ras jël taatam bi sànni ko ci ginnaaw, noo koy daane? Te xale bi tey bu la jàppante woon di bëree moom, bëggu nga daan ko, doo ko daan. De loolu dëgg. Ah, xale bu ndaw bu la bëree moom, bëggu nga daan ko, doo musa daan. Waaw, bëre ñaar moo koy def, ñaar.
Ñaar moo koy def.
Waaw, du benn. Te daa dëgg taxaw bëre. Daa dëgg fekk moom lu muy wax, daa dëgg lu muy wax ak li muy def du benn.
Du benn.
Na bàyyi wax ji. Daa dëgg seytaane la, da jax si nit ñi. Daa dëgg seytaane la, man maa ko wax man.
Bamba, nooto waay.
Barki si Bamba, seytaane la.
Lu tax nga wax loolu, lu tax?
Daa dëgg lu may wax xam nga ko baax. Lu may wax xam nga ko baax. Yéen journaliste yéen gis ngeen seen bopp yéen. Daa dëgg ay bëre Siteu naa ay bu ma benn journaliste di jege, ay bu ma kenn jege damay làmb. Yow ba ngay làmb ba léegi commencé woo làmb. Ba ngay bëre ba léegi di bëri Siteu naa da ngay làmb. Ba daa dëgg na dem xoolaat boppam. Daa dëgg na dem xoolaat boppam bu baax. Na dem xoolaat boppam. Loolu laa am may wax ak yow. Waaw, na dem xoolaat boppam.
Macha Allah. Waaye léegi bu ma génnee ak yow ci point boobu nga xamante ne moo di làmb ji, à chaque fois dañuy faral di dégg Siteu ci li nga xamante ne daf koy wax wàllum social, wàllum jàppale nit ñi, wàllum bëgg aussi li nga xamante ne moo di ndaw ñi xëy. Tey yéen ñi dëkk ak moom ci gox bi, Siteu naka lay dundee ak yéen ci wàllum social, ci wàllum jàppalante? Yéen lan ngeen ci mën a seedeel?
Non, Siteu moom loi social ñoo rek si kontaan. Loi social boobu muy def loolu yàgg na xaar def. Ma loolu yàgg na xaar def, mais Siteu man kooku lu ma soxla si moom bu ma ko waxee mu fajal ma ko. Kon lu ma bëgg si moom bu ma ko waxee Siteu ko Siteu tii di te lii ma sama problème li laa bëgg ba si mba mu fajal ma ko. Ba si Abu Seck mi ana Abu Seck. Ko sama doomu ndey la, kooku nit ku baax a ngoogu.
Baye Fall a ngi noonu, Abou Seck.
Kooku maa ko bëgg sama bopp ak Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Ko man ma noo yàgg. Kon ma xëy ñaanal, xam na laa xëy ñaanal. Suñu borom bàyyi ko fa, may ko wér ak gudd fan ak tar fekkee.
Amiin waay.
Ba lu mu bëgg suñu borom defal ko ko. Ku nit ku baax a ngoogu. Nit ko xam bokkut ak du mer. Kooku na Abu Seck ma mooy ñaanal rek ba Sëñ Tuubaa. Suñu borom bàyyi ko fi. Bilaa walaay. Bon ko taalibe la de.
Waaw.
Ko taalibe la, ko fa am ñaan waajur, am ñaan sëriñ.
Ndeysaan.
Kooku da ngay bàyyi ba Sidi Mbacke alxuraan. Mu ñaan ko baax a baax a baax ba lu mu bëgg suñu borom defal ko ko. Koo Seck sama waay la de.
Ndeysaan.
Nit ku baax a ngoogu ba kenn du moom ba Sëñ Tuubaa. Maanaam gars yi ñu ngi dëkk foo xamante ne yaa ma gën a xam dëkk waa nga doomu jàmm boo ko jur ngay wax ci moom lu rafet.
Wallaay dëgg la.
Doomu jàmm boo ko jur Xamoo si moom dara, day wax si moom lu dara quoi. Fekk nit ki day gis nit di ko xool ko, di ko gisee, di ko xoolee yenn bët yi. Loolu baaxul, nan bàyyi loolu. Loolu baaxul, nan bàyyi loolu. Léegi boo xamoon rek amoo si doon preuve loolu leer. Ngay wax seede lu baax waa moo gën yenn yi. Waaw, loolu am may wax.
Kontaan naa bu baax a baax a baax.
Man maa ngi gën a kontaan.
Macha Allah.
Maa ngi gën a kontaan.
Jërëjëf mon frère Bamba, yaakaar naa ne nit ku baax la, borom baax la. Moo tax lépp rek loo xamante ni.
Waaw, Balla Gaye neex na jël avance de, Balla Gaye. Neex na jël avance bu mu ko delloo de.
Balla Gaye ah.
Waaw, neex bu mu ko delloo. Bu mu ko delloo de, na ko jël. Waaw, lu garaaw laa wax nii.
Mais avance boobu baa du tàng ci yéen, Bamba?
Tàng si ñun.
Waaw.
Bàyyi ba lamb yi taxaw. Tey tey. Après ba dana gisante waat.
Waaw. Waaw.
Si ma intérêt waat. Ah, bi nga xam.
Jeex na.
Lu garaaw.
Comme que yaa ma wax loolu moom.
Maa la wax loolu.
Dama koy bind toog ba ñu yegg ceeg jàmm, incha Allah ñu waxtaanee waat ko ah. Merci mon frère Bamba, nit ku baax koo xamante ni yaakaar naa ni jàmm gën ñëpp xam nañ ko ci taxawaayam, waaye rawatina ki nga xamante ne moo di le grand champion Siteu. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax suñu frère Bamba, Yàlla defal ko jàmm ndax nit ku baax la. Nii rek la koy toppee ak yéen ci Sénégal Buzz 221, di kontaan bu baax, dina jox daje ci beneen numéro. Jërëjëf. Aïcha, ba tey gars yi maa ngi ak ñi nga xamante ne ñoo di fansu Siteu yi di waxtaan ak ñoom après li nga xamante ni moo di combat bi ah. Baye Fall yi nag tey fu mu nekk ni damaa xëy fekk leen nag ñoom ñuy féetewu ndax nee nañ li ñu am ci Lac de Guiers ndam la. Maa ngi lay siyaare frère, naka coono yi?
Oui, bëggee nañ yaatu.
Ba yéen a nga am jàmm bu baax.
Tawfeex bu yaatu kañ.
Tey da ngeen yeewu di feetu ngeen ni.
Waaw, dañuy soulager. Waaw.
Lu tax?
Lu tax mooy démb ku gis làmb ji démb. Ku gis làmb ji démb ak Siteu ni mu ñëwee ak ni mu préparé làmb ji nga xool.
Waaw.
Nga xam ne bokkuñu sax ñoom ñaar. Mais nag bëre ñaar koy def. Benn nit du bëre quoi. Bëre ñaar koy def.
Lu leer.
Voilà. Boo xoolee démb nga xool booy bi, nga xool lu mu indi.
Waaw.
Nga war a xam ne kii nii tey dafa bu ñëw pare pour ñëw daan. Yaa may dégg? Ñëwul pour bëre pour ay yii de, daa ñëwoon démb pour daan.
Pour daan.
Adduna ñëpp xam ne booy bi daa ñëw tey pour daan, pour bëre daan. Mais bëre ñaara koy def. Booy bëre sa adversaire bëriwul, da ngay téye sa bopp. Dem na ba commencé jaayu si biir làmb ji. Ndax lan? Ndax bëgg bëre. Moo bëre, moo songu, moo xeex. Kenn mënu si dara, jeeg bu téye boppam kañ. Jongam bu téye sa bopp, sa borom kër sax du mun si yow dara. Affaire fu mu nekk day sori. Wala.
La moo leen métti démb yéen ci làmb ji, lu leen ci naqari?
Démb lu ñu métti mooy làmb dafa métti. Nga préparé sa làmb mu ñëw ba si stade bi, arbitre yi di la parax paraxee wala ñii di la xëcc fii ñi. Non non, làmb 10 10 la muy 20. Gars yi dañoo préparé seen combat da ci ay coona. Làmb dafa métti. Ñaari jàmbaar bu ñu dajee ci biir géew di bëree, da leen bàyyi ñu bëre li ñu saf. Est-ce que comprendre fu may nii? Mais à part ça loolu xam nga leneen méttiwuñu parce que booy bi li mu waroon def yëpp def na ko. Li nga xamante ni moom la àdduna doon xaar si moom, gis ñu ko si moom. Parce que dañ ne Lac de Guiers moo mën, moo ëpp doole. Du am ak moom 2 minutes ñu bëree ñaari 10.
Ñëpp moom lañ joxoon favori, loolu lañ foog.
Àdduna nasaraan si sax moom lañ ko joxe, indien sax si Lac de Guiers lañ jox favori. Waaw, mais àdduna boo nit ki nag boo xamul. Xamoo ko quoi.
Lu leer.
Waaw, xam nañ ni jàmbaar la te amaa lépp loo xamante ni da koy këlëm, da koy wax moom si làmminam. Ñun xam nañu bu jour ba da koy jëfee, bu ko jëful woon ñun dañuy duñ ko sax xool, duñ ko sax topp, ñun duñ topp ku dul jàmbaar. Parce que fo mi moom gënuñu koo mën. Bu dee bëre dàquñu ko moom Siteu, bu dee xeex moom dàquñu ko. Barki yonent Yàlla Muhammad. Kon ñun bu ñu koy topp rek te parce que daa am lu nekk si moom. Voilà, noonu la demee.
Daa am lu nekk ci moom.
Waaw.
Pare ngeen ci Lac de Guiers.
Waaw.
Cool yi fan la?
Cool yi sénégalais war nañ seen bopp, ñëpp mën nañ seen bopp. Cool yi fu mu nekk ñoom ñëpp xam nañ fu cool yi nekk.
Ndax fu mu nekk nii dem ba léegi maa ngi dégg fii jàmm gën ñaari mbër laa dégg ngeen koy waxtaanee.
Waaw.
Balla Gaye, Ama Baldé, bu leen ci gënal.
Waaw, loolu du ñun. Doo dégg maanaam àdduna ñoo si débat, du ñun de. Àdduna ñoo débat si loolu.
Mais est-ce que loolu jaadu na? Siteu jóge ci Lac de Guiers par décision arbitrage défaite, bëgg dugg ci Balla Gaye wala Ama Baldé.
Waaw, mais yow ba Lac de Guiers ñaara mbër yu mag la bëreel.
Bëri na.
Kan moo ko mës a def lu ko Siteu def démb? Kon moo ngi si biir. Kenn mëntu ko fa génne. Amul kenn ku siy bëreeg Siteu te du la may xaalis. Ba si Balla Gaye mii ñuy wax ay Ama Baldé, ku si bëreeg moom yaay fayee ko am xaalis. Loolu la Yàlla def. Yàlla suñu borom mooy namm leen si doomu aadama mu def ko si moom. Ñoom nangul nañ ko, ñoom ñu toog démb seetaan booy bi. Ko ku si mooy sens.
Ñoo bëggoo lu baax quoi.
Mais yéen ku leen gënal fu mu nekk nii?
Ñun ku ñëw baax na.
Mbër jàmbaar.
Jàmbaar lañ bëgg, jàmbaar. Koo xamante ni day ñëw joxe li booy bi di joxe, nga ñëw joxe. Booy bi ku joxe li muy joxe mu daan la.
Booy Parcelles yi maa leen di dégg ñu naan na ndax bëgg ngeen Franc.
Franc man.
Franc bu dëkk Parcelles.
Franc Xaalis la, na dem ñu jaay ko ci bitik yi ak marché yi. Xaalis la.
Franc xaalis la
Na jéem a uti beneen tur mu naan Franc xaalis la. Bu ñu sonal ñu moom xaa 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 tapet la. Xanaa gisoo bëtu Franc yi?
Mais xale bi daanoogul de.
Non, dama ne la xanaa gisoo bëtu Franc yi laa wax.
Quench mooy moromam.
Waaye donc bàyyi nag ay Franc yi nii, na ko la dëgër jël. Na ko la dëgër jël.
Sànq dégg naa wala gis naa démb bi Modou Lo dugg see daw ba ci yéen laal leen. Action boobu naka ngeen ko dundee?
Waaw, mais daa nangu ndogal rek.
Molo si booy la.
Waaw.
Daa nangu ndogal rek, doomu aadama bu boo nangoo ndogal xam ne booy bi li mu indi si làmb ji la dëgër indiw ko.
Maa ngi lay siyaare.
Xam nga ñëw duy làmb ji.
Waaw.
Ba pare indi doole, mu xam ne booy bi xale la, duy làmb ji ba mu fees dell, bu waajee indi fa benn genre po kopp. Kopp la fa indi démb. Bëri bi ñëw duy làmb ji yëpp.
Cinq personnes yor manque.
Mais Tamit xam nga faa mu ñëw wax ak booy bi, xamal ne ko carrément làmb ji sa làmb la, bu ko jaay. Li nga lii nekk fi yëpp yaa ko fi indi. Kon nice. Voilà, non moom daa nangu ndogal rek. Nangu ndogal moom jàmbaar mooy bëgg jàmbaar. Voilà, noonu la demee.
Waaye dégg naa tamit booy naan loolu mu def tamit taxul bu avance ñëwee da ngeen di lekk avance am de Modou Lo.
Amul ku mu fiy bàyyi. Eumeu Sène a ngi nii moom moo Balla Gaye am na fi kii, Modou Lo am na fi combat, mu ñëw conseil ko. Ñëw ba si dugg buy cumbukaayam wax ak moom te teew dañoo bëre. Voilà, kon nice. Loolu du dara, geste bu nice la def démb rek, acte rek.
Kon nice. Waaw.
Waaw.
Waaw. Ayca Baye Fall bi yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo, kontaan naa bu baax.
Ñu nangul ko loolu. Waaw, ñoo gën a bëgg si yow, bu ragal dara.
Ayca.
Yow boo jaadee rek jubalal.
Déggal loolu sama gars yi, bég naa ci yéen, kenn du yéen. Ah, nii rek la ñu koy defee ak yéen Sénégal Buzz, di leen jox di daje si beneen numéro. Ah, wala Baye Fall bi yow da ngay participer. Moussa bu Siteu, Moussa, loo ci dolli yow nga ne?
Ah, ñun dara, ñun dañoo kontaan si mbër mi rek.
Waaw.
Waaw, kontaan nañ moom si moom, ndaxte maanaam li gars yi doon séntu si moom.
Waaw.
Gisuñu ko quoi. Siteu ba mu ñëwee wane nañ jàmbaar, wane na affaire góor yàlla, bëre na, xeex na. Waaw, ba àdduna nangul nañ ko daal, xam na ne moom jàmbaar la. Te ñun maanaam ñiy wax ñoom xëy na dañoo xamul Siteu, mais ñun ñu nga xam ne ñun yàgg nañoo Siteu, topp nañ ko mbabat, xam nañ Siteu lu mu mën. Siteu amul góor yàlla buy tax ngemb si làmb ji ku ko daax a bëre wala ku ko ëpp sañ-sañ, amul. Ñun xam lan lañ koy doole, man lu ma koy doole wax. Maanaam na continuer nekk si tërëng comme li ko war, maanaam toogaay waru ko quoi, ndaxte ñun maanaam dañuy sonn si moom, dañuy dégg si moom lu ne. Kon amaana bu paree mu taxaat ay dàllam, liggéey, entraîné, man loolu laa koy sant man Moussa.
Waaw.
Mais pas tëdd di yaafus wala leneen, non non, mbër liggéeyal quoi. Tamit xam ne bàyyi lu topp sa ginnaaw dafa bëri. Entraîné amul góor yàlla bu la ëpp doole, amul mbër bu la dàq bëre Sénégal, amul. Ñun xam nañ loolu. Kon maanaam loolu la lay sas, du leneen. Ñun maanaam bëgg nañ la ba pare, nit mënul dindi loolu si ñun. Kon entraîné lañ lay sant, toog si tànk yi bu baax a baax a baax. Xam ne ñun loolu lañ la bëggal. Yaay suñu mbër, amul keneen beneen mbër bu ñuy topp lu Siteu. Waaw.
Jaajëf Baye Fall bi.